Njariñ ak lor yëpp sama loxo la ne. Ku ma yëkkatig lor teg ko ci sa jëmm ji, bu àdduna bi dajee woon yëpp bëgg koo dindi du sotti, man rek maa ko mën a dindi. Ku ma yëkkati njariñ xéewal sotti ko ci sa jëmm ji, bu ñëpp dajee woon pour dindi ko tamit du sotti. Loolu nag bu ko ñëpp gëmoon rek noppalu, waaye liñ ko gëmul rek moo ñu sonal. Bu ma ne njariñ nag wér nga ca, su ma ne njariñ jàmm nga ca, su ma ne njariñ am koom-koom boo amee soxla man koo faj doo seeti kenn ma nga ca. Loola yëpp njariñ dafa bari ba kenn mënu koo lim, muy xéewal, xéewal dafa bari kenn mënu koo lim. Su ma ne loru nag wéradi ma nga ca, ñàkk nga ca, waaye tamit nekk ci ay jafe-jafe tamit ma nga ca, benn ci yow wala ci sa njaboot wala sax ci say waajur. Yooyu yëpp ay loraange la. Kon Yàlla nee na may teggi may tege, lu ma teggi ku ko mën a tege nekkut fi, lu ma tege ku ko mën a teggi tamit nekkut fi. Loolu nag bu ko ñëpp gëmoon noppalu. Moo tax mu ne wa in yamsaska, ndeem jotale na la allahu Yàlla bi durin ci lor gu mën a doon, da ko bañ ba nakkiiraal ko, feebar ak ñàkk ak ya caaju yëpp, fala kaashifa déet jenn aji huñi la woo di ko ñaal illaa wala dul moom kese. Moom kenn dong moo mën a huññi lor gim teg nit. Waaye wa in yamsaska, bu la jotalee bi xayrin ci yiw, dafa sakkan, wéra nga ca, jàmm nga ca, sutura nga ca, xéewala nga ca, alala nga ca. Mu xasaf jawaab ja, mooy xamul kenn ku ko mën a wuññi, ku ko mën a dindi ci yow ku dul man. Mu door a wax nag ne fa huwa moom Yàlla qadiru aji xattan ala kulli si ki lépp la. Mu dellu ki ñaari jumla yépp. Bokk na ci kartanam tege lor ku ko neex, bokk na ci kartanam teggi lor ci ku ko neex. Waaye lu mu tege ku ko mën a teggi xamul ku dul moom, lu mu teggi ku ko mën a tege tamit amul ku dul moom. Waaye bii dafa xasaf jawaab jëm ja ngir doyloo ko fële, waaye mu jël nag fa huwa ala kulli shay'in Qadir boole leen ko ñoom ñaar ñëpp. Ñu ne ko waaw, xam nga ku man lii rek mooy ko xam kartan, ki xam sañ-sañ moo ko man. Moo tax li mu teg ci aaya ji rek moo lay xamal ne alquran dafa nekk ci dagab toftale. Li tax ma man lii, lu tax Yàlla nga man ko? Mu ne wa huwa moom, ne wa huwa moom alqaahiru mooy aji not fawqa ibaadi yi ci jaamam yi rek nga koy firee. Wa huwa moom alxakim mooy ku xereñe, alxabiiru mooy ku dañ kumpa, moo tax mu man loola. Xul wax leen na ayu shay'in ana lan la ana fekk dañ ne ko yow boo bëggee ñi gëm la ne Yàllaa la yónni, utal ñu témoin ku ñu mën a seede, utal ku ñëw témoin ñu. Mu ne leen xul waxal yow yonent bi ne ayu shay'in ana lan lëf akbaru moo gën a màgg shahaadat ci seede, ku gën a màgg ci seede bu ñu waxut, bu ñu ko waxut. Xul wax leen ne allahu mooy Yàlla. Mu ne waaw kay Yàlla moomu nag shahidun ak i seede la bay nii sama diggante wa baynakum ak seen diggante, ne man Yàllaa ma yónni. Kon jeex na. Ku toll ni yonent bi andil ñu téere bu doy ne alquran, taxaw ne Yàllaa ma yónni, miracle yu rëy yi mu fi jaar la, ñu ne ko andil ñu témoin. Mu ne leen waaw, ku gën a màgg témoin Yàlla xam na, ndax témoin boo gis lu coow lay bari bari xam na yow mii di ko témoin am na lu mu wax loo déggut, yow mii di ko témoin am na lu mu jëf loo fekkeewut, am na lu mu wax sax loo dégg, waaye xam na lu la ci rëcc loo mënta nettali, xam na loo ca fekkee te mënoo koo nettaliwaat. Waaye koo xam ne nag dara fàdduwut ko, kooka rek moo mën a témoin. Moo tax danaa koy wax ne nit ñi ci ji jamono dañoo yàkkamti seede néew. Ku dee ñu ne may ma ma wax ci, may ma ma seede ko, may ma ma seede ko. Ma ne ko may ma ma seede ko yàq wax la, neel may ma ma seede ci. Waaye xamul kenn ku mën a seede nit, ndax kii ngay seede dugg na foo xam ne duggoo fa, wax na loo déggut, jëf na loo gisut, mel na lu bari loo xamut. Moo tax témoin kenn ko man mooy Yàlla. Moo tax mu tuddee boppam ne wakafa billahi shahidan, Yàlla rek moo doy ci témoin. Kon nañ ci bàyyi xel ci yooyu. Moo tax mu ne kon nag Yàlla seede sama digganteeg yéen. Bu ci tegu wa uhiya wax Yoof na ilayya jëm ci man, lu ñu wax Yoof xaasal quran jile al quran li unzirakum ngir naa leen waar yéen waa Makka bii ci al quran, wa man balaxa ak képp koo xam ne joti na fa al quran, képp koo xam ne rek al quran joti na ko rek wax nañ ma ne naa ko ci waar. Maanaam a innakum ndax yéen nag la tashhaduna yéen a ngi seede ni anna ma'allaahi ànd na ak Yàlla mii Alihatan ay yàlla uxra yeneen. Qul waxal yow yonentu bi ne laa ashadu man du ma seede loolu de. Qul wax leen ne innama huwa ndaal naka yàlla ilaahun yàlla waahidun jee jenn. Wa inni naka man bariwun aji dañ laa mimma tusriku li nga xam yéen a ngi koy bokkaale de. Boo gisee yonentu bi yonentum ngi daj ñëpp wa man balaxa tax. Waaye su fekkoon ne wa uhiya ilayya haazal quran li unzirakum rek wa man balaxa amut, kon ñun ñii duñ bokk ci yonentu ak yonentu yi. Waaye yonentu bi fu tànkam jotiwut làmmeñam joti na fa. Foo mën a ne rek bu fa ñëwut tamit téeréem bii di alquran jot si na fa. Foo alquran maanaam fu téeréem yàlla bi jot si rek yonentu ak yonentu ga xegg na fa. Loolu nag mi ngi mel ni tey foo mënta dem, waaye boo bindee leetar mbaa nga bind message ñooña jot ko kay mbir mi leer na, mi ngi mel ni yaa fa dem rek. Moo tax kon alquran ji moo tax moo gën a taxal yonentu bi ndar yonentoom nga ndar kepp ñëpp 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 ñëpp. Kenn mënta wax ne bokkuma ci. Juróomi continent yëpp ci jamono yëpp tabaarakallaa boo demee fekk fa yonentoog yonentu gi. Moom kay gëm a fi ne mbaa ñàkk gëm rek. Léegi nag mu ne àll si ne gaa yi nga xam ne aataynaahum jox nañ leen alkitaaba téere ya muy yahuud ya ak nasaraan yi, yaarifuunahu xam nañ sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kama yaarifuuna comme nañ xamee abnaahum seen doom ya. Waaye àll si ne ñi nga xam ne xasaroo pertal nañ, xasiroo pertal nañ anfusahum seen bopp, fahum ñoom laa yu'minuun duñ gëm mukk. Maanaam yàlla dafa bëgg a wane ne ñi amoon téere bu mel ni Tawreet mbaa ñi amoon téere bu mel ni Linjiil, te loola yépp melow yonantu bi turam ya nekk ca mel ni Baaraq liit taxaw taxawaayu Ahmad ak Muhammad, ay mbiram tamit ñëw seen yonantu ya déclaré ñëwam ci yaati min ba'di ismuhu Ahmadu. Ñooña dëngee rek moo fi nekk ak kàccoor, waaye ku ci xamut yonantu bi amut. Moo tax Abdullah ibnu Salaam njaboot ak yonantu yàlla Isaa la, dafa mujjoon na gëm Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daan wax ne ba ma ne ko jàkk rek moom laa gën a xam ci sama doom yi, sama doom yi ma jur yonantu bi laa gën a xam ci ñoom. Ñu ne ko lu tax? Mu ne sama doom yii xóorul maa leen juram déet, ndax mën naa wane gannaaw sama soxna ngi def leneen lu dul noona, ñu judd sama buum ak sëy ñi moomale ma leen, kon loola xóorut ma. Waaye kii ni ma leen xam, ni ma ko xamee, xamee huma ko sama doom yi ma jur. Kooku nag loolu mu wax, waxaaleel na ko mbooleem nasaraan yu màndu yi, waxaaleel na ko mbooleem yahuud yu màndu yi. Waaye nag ku wax lu mu waxul rek ngaa maandu xadi, waaye duhul ñàkk a xam. Waaye nag ñi ñaa ñëw rek indi melow koo xam ne borom du ñëw mukk, bu ki dafa pitt panta kanam nga nii la mel, ki ñu wax amut ci, amut ci àdduna bi du ñëw mukk. Su ko defee ku ñu wax la ñu ne kooku ñëwagul rek, kooku du ñëw mukk. Ngeen wax dafa amut, ko xamut du ñëw. Su ko defee nag sama borom ne waman xamul kenn azlama ku dàq tooñ, waman amul kenn azlama ku dàq tooñ mi man iftara ko dutan lay waral yàlla kasiban ay fen, aw kasaba wala mu naral bi ayaati yi ci kawteefu yàlla yi. Innahu naka lay mbir tey mbir laa yuflihu du texe zalimuna tooñkat ya. Wa yawma nasruhum fàttalikul bis boobu danañu pangaleen jameen mi mboole seen. Su ma naqul topp ñu wax la ña nga xam ne asrako dañ doon bokkaale, ne leen ayna surakaakum ana seen na ngeen doon bokkaale, alladina ñi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tas'umuna di wax ne ay yàlla lañ. Su ma lam takkun du nekk foofa fitnatuhum di seen ngantalu mooy xabar yi tàkkun ji, illa an qaaloo lu dul ñu wax ne wallahi gën nañ ci yàlla rabbinaa mooy suñ borom. Illa an qaaloo ji mu jumla ji mooy nekkee lisim ja, rabbinaa mooy suñ borom, maa ko naa nekkuñu musrikiin di way bokkaale. Yàlla ne untur xool kayfa kazabu naka lañ naree, naka lañ fene, naka lañ fenelee ala anfusihim seen bopp. Waddala sànko na xam ne woys leen maa la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yaftaruna di ko duut. Yàlla dafa ne amul kenn ku gën a rëy tooñ kuy fenal yàlla di waxal yàlla lu xamut, te ñoom ñii li ñuy waxal yàlla amut. Ñaareel bi kenn dàq tooñ ku fekk miracle yu yàlla yu rëy yii ci ay yonantoom ci ay téeréem nga koy weddi, waaye lu ca mën a xam ku ko def yaa dàq tooñ, te tooñkat moom du texe mukk. Mu ne bu yowmal qiyaamee fàttalikul xéeféer yeeg musrikuuna yépp bu ñu leen pangee taxaw leen ci menn péncam yàlla. Yàlla ne leen waaw ana li ngeen doon bokkaale nag, ana seen xërëm ya ngeen xettoon, ana Laata, ana Usa, ana Manaata, ana Hubal. Xam nga yooyu duñ fa nekk, fekk na seey nañ bu yàgg. Foofa nag duñ amati benn ngàntalu, xam nga lu ñuy waxam, waaye yow yàlla ñu ngi gëñ na ñun mosuñoo bokkaale. Yàlla ne xoolal niñ fenalee seen bopp ba pare xëy seen bopp ci lañ doon def. Xam nga loolu baaxut. Xam nga loolu moom lu rëy rëy la, fen yoo xam ne yaa nangu ne yow yaay fen, loolu kay dara gën a koo xées ci kaw suuf. Wa minhum man yastami'u ilayka, yonent bi dafa wàcc ci moom bu daan jàng alquran, kibaaru musrikiina yépp dañ daan laqatu ci guddi gi dem di ko déglu ji.
Ndax alquran dafa neex, kenn mënu koo muñ, xéefar yi sax mënuñ koo muñ. Walid ibnu Muxiira ñëw, Abu Jahlin ñëw, Abu Lahab ñëw. Su ko defee Utbatu ak Saybatu, ñaari doomi Rabiata ya ñëw. Kenn ku ne day làqoo nag maskahu ci guddi gi. Yàlla nattu leen nag ñoom ñoo ñëpp far ñi far dajee fa ndoor. Kenn ku ne wax sa morom loo fay wut si, mu ne ko yow nag loo fay wut si. Xam nga loolu gàcce la. Kenn ku ne wax sa morom loola bañ pare nag ñi laaj leen waaw nu ngeen gisee alquran ji nag. Ku mel ni Nadir moom comédien la woon, da daan dem Saam di jàng di bind ci histoire buur yi. Mun leen ah lii daal dara loolu, in haza illa asatirul awwalina, duuti mag ñu njëkk ña rek la, fenu mag ñu njëkk ña rek la. Xam nga loolu tamit yàlla ne déedéet, fekk maa kaste seen xol yi, dégg nañ ko ci seen nopp waaye seen xol yi enregistré wut ko ba tax mënuñ koo jariñoo. Moom lay wax si nii ne wa minhum am na ca ñoom musrikuuna ya, ku mel ni Utbatoog Saybatoog Nadir ak Abu Jahli nag Walid ibnu Mughira, man yastami'u kuy sàkkoo déglu ilayka jëm ci yow alquran ji ngay jàng, waaye du tax ñu dégg ko de. Lu ko waral wa jaxal naa dañoo def ala qulubi seen xol ya ak kinatan ay muuraay an yafqahuhu walis ñi koy dégg, wa fii aathaanihim ak nekkal seen nopp ya waqaran ak diis, wa in yaraw bu ñu gisee kulla ayatin bépp kaawteef du tax laa yu'minuun duñ gëm bihaa ca moom, xataa isaa jaawuka ba ñu dikkal la rek yu jaadlu nag di dàgg santeeg yow, yaqulu wax la si nga xam ne kafaroo weddi nañ ko mel ni Nadir ne in haasa déet alquran ji illa asatirul awwalin muy duutuñ mag ñu njëkk ña rek. Moom ku bon la woon, moo daan wax loolu, moo daan ñëw ne waa yonent bi téeréem bi li muy wax lu yàgg la, xewi na bu yàgg, kaay leen ma jox leen xibaar yoo xam ne actualité la, man maa yore mburu mu tàng mi. Moom lay alquran di wàcce wa minan naasi man yashtari lahwal xadiisi, moo nekkoon ca lahwal xadiis, te alquran dafa bëggoon ñu bàyyi lahwal xadiis dem topp ahsanal xadiis. Ahsanal xadiis nag mooy alquran. Aaya ji ci tegu muy wahum yanhawna anhu wa yan'awna anhu. Li gën a bëri ci mufassiruuna yi ñu ne mi ngi wàcc ci Abu Talib. Xam nga Abu Talib fi yonentu bi amee 10 at wala 8 at laa bëgg a wax ci dundam, ba muy amee 50 at yu manqué ay weer, lépp moo ko protégé. Dafa ko daan wax ne ko lu la neex wooxal, lu la neex wootee, lu la neex waxal, feek sama loxo bii tàllalu ma ko sama biir bàmmeel dugg ci, kenn du dal ci sa kaw. Benn bi sax mos naa ñëw fekk yonent bi di julli. Abu Jahlin mu bon ma ne waaw yonent ngay julli, kan mooy jël sébrit dem sotti ko ko. Benn waa ju bon ju ñu tuddee Abdallahi Sabari yu jël sébritu nag rek ñëw sotti ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Bàyyi taxam bii ñëw gis na mel, mu ne ko waa yokku la def lii, mu wax ko ko. Fa la dem ca xéeféer yi Màkka ya bocc jaaseem ja, ñëpp bëgg a daw, mu ne bu kenn daw, ku daw ma dab la rey la, ñëpp toog. Mu ne ko la ko def, mu ne ko kii, mu ne ko jëlal sébrit, jël sébrit sotti ko ko. Moom Abi Talib fayul yonent bi sotti ko sébrit ba mu tooy xepp, xas leen ñoom, wax leen wax ju bon, door a wane gannaaw. Moo xaaroon yonent bi te yàlla da ko mayoon, dafa am njaboot, te njabootam li ci ëpp yëpp ay doom yu góor lañ te nekk ay jàmbaar. Xam nga léeg-léeg nit ki da nga ko ragal sax fekk yaa ngi ko ragalee njabootam. Moom nag mooy bàyyi Abu Talib, mooy bàyyi kon Ali ibnu Abi Talib, mooy bàyyi Jaafar ak ñeneen nag, mooy bàyyi wax Aqiil. Jàmbaar yi fàkk tëdd yooyu moo doon seen baay, te ñoom ñëpp dañ leen a ragaloon. Waaye ndeysaan moom mooy protéger yonent bi ne bu ko kenn laal. Waaye yàlla nee na moom tamit du ko jege moom, ndax mi ngi nii ànd ak moom ba ni mu génn àdduna du dugg ci diine lislaam. Xam nga kon loolu dara gën koo garaaw ci ngay xamee ne diine ji yàllaa ko moom, moo koy jox ku ko neex. Ni mu yàggeeg yonent bi ak ni mu sonnalee yonent bi, waaye terewut maanaam gëmut ko. Su ko defee nag moo tax moom yéen xaw na anhu wa yan aw na anhu, mu koy sori. Moom mii nag téere yi bind nañ wax ne bi gëm ya bi dundam demee ba mu des ay fan, ay minute, yonent bi ñëw ne ko bàyyi tuddal benn baat rek man la yàlla ëllëg sa kanam sa borom. Mu ne ko baat ba mooy lan? Mu ne ko waxal ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi. Mu ne ko xam naa ne sa diine ji moo gën ci diine yi, waaye damaa bañ dama dem bay bëgg a dee door caa dugg. Su ëllëgee ñi ayibal sama doom yi ne seen baay bi dafa caalik, dem na bay dee door cee dugg. Wa laqad alimtu bi anna diina muhammadin min xayri adyaanil bariyati diina, lawlal malaamatu aw xidaaru masabatin la wajatani samhan bi daaka amina. Mu way wayam yooya. Waaye ñu ne yàlla yenkiwal na ko ba tey.
Tuddaloo ko baatu seede yi, door koo ray rayab dëgg-dëggal, door a dugg ci, mu door a dugg ci biir bàmmeelam. Loolu Yàlla defal ko, moom la Yàlla defal yaayu yonantu bi. Loolu la Yàlla defal baayu yonantu bi. Njuumte mënta paase nga ne baayu yonantu bi ak yaayu yonantu bi duwul jullit. Wax ju doy waar la. Loolu yonantu bi baayam ak yaayam yëpp jullit lañ. Demal nga jàng Imaamu Suyuti, mu ne Yàlla yenkiwal na baayu yonantu bi, yaayu yonantu bi ñu tudd baatu seede bi. Ci gëm Yàlla lañ dee. Yàlla yenkiwal na ko Xalimatu Saadiya mi nàmpal Sayduna Muhammad. Sax bañ ko laajee Cheikh na Tijaani ne ko naka la kooku mën a nekkee duhut jullit di mën a nàmpal yonantu bi ci meew muy sobe, mu ne kooka jullit la, Yàllaa ko yenkiwal baatu ngëm yi mu gëm ko ci, moo tax meewam ma di nekk lu laab ba tax yonantu bi mën caa nàmp. Kon yonantu bi baayam ak yaayam yépp jullit lañ. Kon am na ci yoo xam ne kenn waru koo wax, ñu ci bàyyi xel. Moo tax kon demal seeti Imaamu Suyuti, loolu la wax. Demal seeti Cheikh na Ahmad Tijaani, loolu la ca wax. Su ko defee kon nag Abu Talib moomu lay wax si nii. Moo tax mu ne wahum ñoom yéen xaw na ña ngay tere, na ngay tere xan wali si yonantu bi ne bu ko kenn laal, ku mel ni Abu Talib. Waaye wa yan aw na ña ngay sori xan wali si yonantu bi, jege huñ ko mën ko ruuxu ba tudd baat bi. Moo tax boo demee ca téere werante ci Abu Talib, waaye boo demee ci ulamaawu siira ñoom dañoo wax ne ci kéeféer la dee, mais suufi yu ne ñoom daj na ci gëm Yàlla la dee, Yàlla yenkiwal na ko baat yi mu door a dee. Te sax Abbas loolu la wax ba mu demee bay dee, Abbas nee na teg naa sama nopp yi ci dënnam bi, dégg naa ko mu tudd baatu seede bi. Yonent bi ne ko man lam asma, ba dee ba léegi xadis ba benn baat la, dégguma ko. Moo tax boo demee ci xilaasu moom Alaaji Maal da ngay dégg mu ne wa ahlu sal fanni fi islaami ixtalafu wa rajjaxu mawtahu fil kufri wa niqami. Mu ne waa fànn gi di fànnu siira daal xuutee nañ ci deex ak Abu Talib ci gëm Yàlla ak deexam ci kéeféer. Ñaari wax a ca xam, ñi dañ ne ci gëm Yàlla la dee, ñi ne ci kéeféer la dee. Mu ne ña ca gën a bëri nag dañ ne ci kéeféer la dee. Waaye mu ne boo demee ci suufi yu ne ya ñoom Suyuti yu Seexu Tijaan kàngaam yu rëy yooya dañ ne Yàlla yenkewal na ko baatu ngëm ba mu dee ci kii. Moo tax Maam Alaaji Maal dafa waxee ci fànn gu ñu tuddee siira, moo tax mu wax loolu ne wa ahlu sal fanni fi islaami ixtalafu. Su ko defee kon nag Abu Taaliba ngoog wa yanhawna anhu, mu ne wa in yuhlikuuna déet ñuy xalak ilaa anfusahum seen bopp, wa maa yash'uruuna fekk yëguñu loolu ñuy wax. Ah, yow li ngay teree jegewuloo ko kay, yow kay kon da ngay xalak sa bopp rek. Ñu ne lii, ñu ne lii ci xéeféer yëpp la daal sax, da nga xam ne tey dañ doon protéger yonent bi te du tax maanaam ñu jëriñoo ca moom. Bàyyi na wax jooja. Bu ko liggéey ñiy weddi woon yonent bi, bu leen Yàlla mbugal ci kanamam, wan leen mbugal ma lay wax si nii, waaye moom lay wax si nii walaw tara is waqifu ala naari, waaye mu xasaf jawaab ja. La fa newoon mooy bu ñu leen taxawalee ci kanam sama borom, ñi taxaw rafleku, kenn du sol tubay diggante góor ak jigéen, taxaw ci kanam Yàlla, mu war leen a fay seen jëf ya. Mu xasaf ko, la fa nekkoon mooy la ra'ayta, da nga gis maanaam amran aziman. Kon yonent bi da nga gis mbir mu màgg a màgg a màgg màgg. Moo tax mu ne walaw tara, boo gisoon, is wuqifu, waxtu wa nga xam ne taxawaleef na leen, ala naari, ca safara sa, ca kanam Yàlla, kon nga gis mbis mu rëy, kon da nga gis mbis mu rëy, waaye mu xasaf ko la raayta amran aziman. Fa qaaloo, ñuy wax ne yaa laytanaa, xellante woon na ñun, nu raddu, delloof ñu, wala nu kasibu, du ñu weddi, bi ayaati rabbinaa, ci kawteefu suñ borom yi, wa nakkoon, dañu nekk minal muminina, ci way gëm ñi. Wallaahi xellante woon na, mu ne foofu dañu nekk di caalik ne waay waay waay, xellante woon na yow Yàlla may ñu rek ñu delluwaat ci àdduna. Kon caay-caay giñ ne woon yëpp dañ ko bàyyi, wéetal la, jaamu la Yàlla. Ne ah, même suñ delluwaatoon tamit delluwaat ci seen caay-caay ga rek, dama leen a mooñaaleeg mbon, mënuñoo teqalikoog moom. Moom lay wax si nii. Moo tax mu ne bal bahil badaa feeñ na lahum ñeex leen maakaanu lañ nekkoon yuxfuuna di ko nëbbu min qablu ci njëkk. Te maa ngi leen di xamal ne walaw ruddoo doonte delloof na leen ca àdduna ba la aadoo dañeen delluwaat li maa nuhu jëm ci li nga xam ne tereef na ko xam ne walis leen. Wa innahum naka ñoom la kaasibuna dañuy kàcc ci wax ji ñu wax ne boo ñu delluwaatee danañ nekk di ñu baax. Moo tax gis nga prolongation ñaar danañ ko ñaan ku dem ba nekk ci caay-caay ba toll ci lu dul dee. Te booy dee rek dañ lay wan image bi. Booy texe yaa koy xamal sa bopp, boo dul texe da nga ko xamal sa bopp. Ndax ci malakal mbawti mbaggam yi ci la palaaxu aljaana palaaxu safara dañ ko cee dessiné, ci la nekk. Ci foofa da nga fa gisee sa logement, sa appartement ci aljana. Booy xéeféer war a texe di da nga gis sa logement ci safara.
Su boobaa nag loola ngay xool yow jullit bi, ñi la koy wan taar baak rafetaay ba ba sa bët yi buqee ko, bu ñuy xocc, bu ñuy dindi rooxu ga rek mu ànd ak buqee ko bët ya. Ndax nit buy xool lu ko ñor du xef. Yàlla nañ xool loola waay. Boo ko xoolee doo xef nag ba ñu xëcc ba ñu dindi rooxu ga. Moo tax bu dit ki dee la ñuy njëkk a def rek ñëw sëlëm ko, delloo bëtam yooyu nga xam ne dafa hubbeeku. Foofa nag bu fi nit ki tollee mu xam ne mbir mi baaxut, dafay ñaan ne ko damaa bëggoon nga yokkal ma daal. Lawlaa axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihina. Yàlla ne walan yuaxira laahu nafsan iza jaa ajaluha. Waaye tamit bu nit ki demee ba dekki taxaw ci kanam borom ñi war koo fay, mu xam ne du baax, not yi mu am baaxut, na ne yow Yàlla waaye dimbale ñu delloo xaat ñu, buñ demee foofa danañ mën a jaamu xaat Yàlla. Yàlla ne wala ruddoo la aadu, su ma leen delloo xoon tamit ñu delluwaat ci seen caay-caay ga rek, ci seen mbon nga rek, dañuy fen rek, dañuy kàcc dong. Moo tax kon nag ñun ñi nga xam ne demaguñ xamuñ kañ la, bu ñu xeboo profité ci lu baax, nañuy yar kàddu yi, bàyyi wax yu bon yi. Xam na wax yu bon yoo xam ne kenn waru koo yëkkati di ko wax, rawatina nga koy wax ci télé, ay nit ñu bari di la déglu, nga koy jëmee ci yonantu bi, nga koy jëmee ci diine ji, nga koy jëmee ci lépp lu yàq pénc mi. Xam na ci yoo xam ne boo ko waxee amatuloo problème ak jullit ñi, mais yonantu bi nga xam ak problème, te yonantu ku xam ak moom problème war ngaa jàq, ku la xam sax war na laa jàqale. Kon nañuy yar kàddu yi bu baax a baax a baax a baax a baax, rafetal langage yi bu baax a baax a baax a baax, te profité ci lépp luy lu baax, ñu nekk ci lépp luy safaan ba di lu bon rek ñu wan ko gannaaw. Loolu rek moo ñu mën a dimbale. Léegi nag bàyyi na loola. Yàlla ne ñoom tamit xéeféer yi liñ gëmoon, dañoo xamoon, dañoo gëmoon ne dund bi benn rek la, dund gi daal ñuy dund jeex na, ku dee rek sa mbir jeex na, loolu lañ gëm. Waaye àllaaxira yooyu dara lañ ca gëmut. Yàlla nag moom lay wax, moom lay wax ak ñoom nii ne waqaaloo ñoom xéeféer yi ña ngay wax ne in hiya déet moom dund bi illa xayaatuna lu muy suñ dund bi dunyaa bu jege bii rek, wa maa nahnu déet ñun bi mab'uusiina ngi nekk ñu ñuy dekkil, kenn du dekki. Yàlla ne walaw tara boo gisoon is wuqifoo waxtu wa nga xaw taxawaleef na leen ala rabbihim ci seen kanam borom, su ko defee da nga gis lu ñaaw. Xaala wax alaysa haza ndax déet dekki gii ngeen doon weddi bil xaqi mu nekk dëgg. Xaaloo ñu ne balaa axa kay dëgg la de, wa rabbinaa gëm nañ ko suñu borom ne dëgg la. Xaala sama borom ne fa suuqoo mos leen asaaba mbugal mi bi maa kuntum li ngeen nekkoon takfuruun di ko weddi de. Xat xasira perte na si nga xam ne kazzaboo dañoo fenloo, dañoo doon weddi bi liqaay laay ci dajeeg Yàlla. Xataa isaa jaatahum ba dikkal leen saatu bis penc baxtatan ci mbetteel. Xaaloo ñu ne yaa xasratanaa xoo nañ suñu perte alaa maa farat naa ci li nga xam ne sàggane woon nañ ko fiihaa ci àdduna. Wala neex nga ne alaa maa farat naa ci lañ jiitaloon fiihaa ci àdduna. Wahum fekk mbir moomu ñoom yaxmiluuna ña ngay xenu aw saaruhum seen bàkkaar ya kinaaya la alaa zuhuurihim seeni gannaaw. Allah waawee saa a bon na maa yasiruna li nga xam ne ña ngi koy xenu. Xam nga bàkkaar la jël liyaar ko mu mel ni lu ñuy xenu, waaye su fekkoon ne bàkkaar lu ñuy xenu la, dana xam ñoo xam ne ay ton la ñuy xenu, xam na ñoo xam ne ay bërigo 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 la ñuy xenu. Waaye bàkkaar yi aju seen loo sa bëree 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 bëri bu mel ni lu ñuy xenu, mu defee ko kinaaya ke ñooñu. Xam na suñu ne xaqiiqa la, boo liggéey bu ñuy dekkee kenn ku nekk yaa xenu sa bàkkaar yi rek jëm ci pénc ma. Ñi xam ton dañ xenu, ñi xam ay ton dañ xenu, ñi xam ay bërigo dañ xenu, ñi xam ay kilo tamit danañ xenu. Boo waxee ne waaw naka lañ koy xattanee, koo dégg ne li may xenu xattanuma ko rek, yaa ko bëgg a xen sa bopp, mais Yàlla kum xen nga xenu. Wa man yaxlul yaati bi maa xalla yawmal qiyaamati, Yàlla kum xen da nga xattan. Ko liggéey nag mu ne kenn ku ne la nga defoon nga xenu ko. Ñu ne déedéet kinaaya rek la ci balaaxa. Su ko defee Yàlla ne den lañ xenu moo bon te mooy seen bàkkaar yooyu ñu làmboo. Su ko defee kon nag mbir yaa ngoog, bu leen bis penc ci ñëwalee ñu ko doon weddi ñu ne dañu xam ne lañ doon weddi dëgg la de. Yàllaa ngi wane àdduna ak ni mu ñàkkee solo. Àdduna bii daal mu ne ni mu ñàkkee solo dafa mel ni foxam xale rek. Ni fo yàggee ay xale yuy fo, ni fo ma yàggadee ñi tasaaroo, mu ne noonu la àdduna mel. Laibun wa lahwun, mel ni xale yuy fo rek. Wala boo jëlee àdduna bi sax mën nga koo jël mu ne daanaka rek boo ci defarul sa xol bi, defaruloo sa rooxo gi ba xilif ko, loo ca mën a nekk tamit am fola mu lay soxla ko walis topp sa borom bi, boo deexee rek nga ricc ko. Moo tax mu ne wamal xayaatu dunya, wamal xayaatu de dund gi dunyaa gu jege gi illaa laibun dul muy fo, wa lahwun ak i caaxaan, wala daarul axiratu kër gu mujj ga, wala daaru daal kër ga axiratu gu mujj ga, xayrun moo gën le seen ña nga xam ne yattaquna dañ teet bokkaale. Afala taqlutaa ngeen xeluwaay dem toppaloo ji kër gu mujj ga. Xan naalamu xam nañ Ne innahu naka lay mbir tey mbir la yox sinu ko dana jàqaloo la yow sayyiduna Muhammad. Lu lay jàqaloo allati la nga xam ne yaquluun ña ngi ko wax ñoom xéeféer ya. Fa innahum naka ñoom nag laa yukazzibuunaka narloohuñ la. Walaakin li fi nekk zaalimina tooñkat ya yajhaduuna danañu weddi bi ayat laay ci kawteefi yàlla yi yow weddi huñ la. Waaye kawteefi yàlla yi la ñuy weddi te yow jëmmi kawteefu yàlla nga. Wala qad kusibat maa ngi lay defal ne weddi woof na rusulun ay yonent min qablika la la jiitu woon. Bañ leen weddee fa sabaroo dañoo muñoon. Ala maa kusibu ci leen xam weddeef na leen ko. Wa uusoo loreef na leen. Hatta ateehum ba dikkal leen nasrunaa suñ ndimbal. Wala mubaddila déet aji wattee li kalimaati laahi ñeel dëhali yàlla yii ci war leen a mbugal. Wala qad jaaka dikkal na la min naba il mursalina ci soloy yonentu yàlla jiitu woon. Lii lépp dafa koy wax rek di ko defal. Mu ne ko àllaaxira moo jara sonnee. Waaye àdduna bii ku ko sonnee def ko muy kër, këru ko xamut kër la. Àdduna daaru man laa daara la, daaru man laa daara la mooy këru ko xamut kër. Ab dof rek moo ciy dajale, ab dof tamit rek mooy liggéeyal àdduna. Waaye la jara liggéeyal jara sonnee mooy àllaaxira. Wa inna daaral axirata la hiyal xayawaanu. Jooja moo jara sonnee. Waaye mu ne fa ñàkk solo yàgg di ba mel ni foxam xale. Léegi ñu dajee, léegi tey ñu tasaaroo kese. Ana suñ maam ya, ana suñ maam mataar ya, ana lu xëpp ki suñ bàyyi ñëpp dem nañ. Ni koo ko gis rek yaa fa sës daanaka la, yaa sës ci mbir mi de. Su ko defee tamit àdduna ñàkk solo lañ la fi indee boo ko defut loo fa defati fay mel ni fo ak ay caaxaan. Te nag am na fu mu ko waxee fële ca suratul muminuuna yaakaar naa la nekk. Mu ne maanaam annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjauna fa taala allahu almalikul xaq jooja. Kon nag afa xasibtumoo mooy jiitu, afa xasibtumoo annama xalaqnaakum abathan. Da ngeen foon dama leen fi indi ngir fo rek, déedéet. Wa annakum ilayna la turjauna, da ngeen foon ne du ngeen dee dekki ma dajale leen war leen a fay ca kanam yàlla. Kon nag loolu mi ngi koy bàyyiloo xel. Yonent bi ne weddi ki ko daan nit ñi weddi dafa ko danaan métti, ndax moom dafa yéene woon ñëpp texe, yéene woon ñëpp xam lu baax. Yàlla ne ko weddi gi duhut sa jëmm ji. Wallaahi li ma def ci yow su ma ko defutoon ci yow kenn du la weddi. Waaye li ma def ci yow moo leen neexut, ni ma la melale moo leen neexut. Te nag weddi gi tàmbaleexut ci yow, yonentu yi la jiitu woon yëpp dañ leen daan weddi. Te nag bañ leen weddee tegal leen naa leen mbugal ci ñi leen doon weddi. Ñi ma hubbi seen xol lay saf, ñi ma hubbi seen nopp yi ñoo ko mën a dégg-dégg ak settantal. Waaye wal mawta ñi dee ba pare, ñi dee ñi mooy lan? Mooy xéeféer yi, dafa jàpp ne dee nañ ba pare. Ñooñu kay mënuñoo dégg alxuraan, même bu ñuy dund dee nañ. Ñoom kay liñ dese rek mooy yàlla dekki leen. Même bu leen yàlla rayee sax fekk deexoon nañ, ñoom kay dekki rek la ñuy xaar ci ñoom, waaye doxatul maanaam deexati, dee nañ ba pare. Xam na loo xam ne comme ne ci yow même boo deexagul dee nga. Moo tax mu ne innama yastajibu ndaal dana wuyu la si na ña nga xam ne yasmauna danañu dégg. Wal mawta way deeña yab'asuhum dana dekki leen laahu yàlla. Suma yurjauna tef na delloo leen ilayhi jëm ci yàlla. Am na ñu ne dëgg gi dafa gàcce. Innama yastajibu ndaal dana wuyu sa xoote bii mooy xoote woo jëm ci yàlla si na yasmauna. Ñi ne innama yastajibu ndaal dana sàkkoo huyu la si na ñi nga xam ne yasmauna. Waaye wal mawta way dee ñi di xéeféeri yab'asuhumullaahu waaye suma yurjauna ilayhi. Ña ngay waxate yonent bi ne waaw lawlaa nusila alayhi aaya, lu tax yàlla wàccee kawteef ci yonent bi ñi mën koo gëm. Yonent bi kay doy na kawteef, alquran kay doy na kawteef ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye ñu ne ñu bëgg kawteef yu mel ni xeti Muusaa wa, kawteef gu mel ni doju yonentu yàlla Muusaa wa, kawteef gu mel ni naaqata Saalixa ga ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye kawteef yonent bi moo ko gën a foor 100,000 yoon. Kawteef yooyu yëpp far na, bu ñu ko yonent bi waxutoon alquran waxuñu ko sax duñ ko xam far. Moo tax mu ne waqaaloo wax nañ ne lawlaa nuzila lu taa wàccee alayhi ci yonent bi aayatun kawteef min rabbi waaye ko seen borom. Qul waxal ne inna allaha naka yàlla qaadirun aji xattan la ala an yunzila mu wàccee aayatan kawteef, walaakin li fi nekk aksarum lu gën a bëri ci ñoom laa ya'lamuuna xamuñ dara. Wa ma min daabatin xamut jenn aji yukkat fil ardi ci suuf, wala taayirin du xamut benn njanaaw yatiru buy naaw bi janaaxayhi ak ñaari mbaggam ya, muy wane namut ci majaas. Illaa umamun lu ñuy ay xeet amsaalukum yu mel ni yéen. Maa farat naa bàyyihuñu fil kitaabi ci téere bi min shay'in ci dara. Summa yuhsharun doof ne pangaleen yéen ñëpp ilaa rabbim jëm seen borom. Yàlla nee na xattan na pour wàccee kawteef gu ne te wàccee na ko sax, yéen a ko gisul rek. Waaye nag amul lenn lu yukkat ci kaw suuf, mala yi dugg, Muy njanaaw yi naaw ci kaw asamaan dugg, yooyu yëpp tamit ñoom ak yéen a xem. Dañoo xam bakkan di noyyi, xam roox di dund, am ay baay, ami ay doom, ami jëkkër, ami ay soxna. Comme yéen ni ngeen ko amee yéen ñii. Seeni mbir sax négligé wu ma ko man Yàlla, ba bu ëllëgee buñ deexee ba ma rey leen ñoom ñëpp, bala ma leen a faagaagal, mboolem picc mu coboon moromam danaa ne ko taxawal, ñoom ñaar ñi taxaw ma ne ko fayul, bu fayoo ba pare ma door leen a soppi suuf. Mbooleem gàtt muy xar wala bëy wala bodom wala kéwél nga am béjjën ba tax nga bañ nga jam sa morom mu amul béjjën mbaa am na ko, danaa la xeeñ la nga doon jamee jox ko kii nga jamoon mu fayu tooñaange yooye ba pare ma door leen a soppi suuf. Kon gis nga Yàlla négligé wu tooñ yi sax ci mala yi, ci animaux yi. Kon waxuma la nit ñi tañee togguñ leen dara. Bu ëllëgee nag bu fayoxante amee ba lépp jeex, Yàlla soppi leen suuf na, foofu lay xéeféer yi yuuxoo ne waay waay Yàlla laytanii kuntu turaaban, waay ñun xelante woon a ngi nekk suuf comme mala yi. Yàlla ne déedéet, bokku leen responsabilité, yéen dama leen a joxoon xel, teg leen maanaam ay takaalif, kon danaa wéet ak kenn ku ne ci yéen ba ngeen foog ne moom laa bind. Fa mu mësooree ba fi mu deexee, li mu fi def ci lu baax ak lu bon lépp ma réglé koog moom. Bu at mee mu dem, bu at mi mu dem safara. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon wala taa'irin yatiiru bi janaahihi. Waaye tamit am na ma neen déggin, wa maa min daabatin fil ardi. Déggee nañ ca tamit ne gis nga nit ñu bari dañoo niroog mala yi ci jikko yu bari. Am na ci nit ñi nit ñoo xam ne Yàlla leen nattu, dañoo yore melow bëy, dañoo yore jikkoy bëy. Bëy moom coow rek, mooy nit ñoo xam ne fu ñu nekk tànqal nit ñi rek, fu ñu nekk ku nekk ak ñoom doo xam jàmm, topp di tararari rek, di wax te li ngay wax dara teguwut ci yoon, wax a wax a wax ba xëy tarxiis, te li nga wax nga bëgg koo réparer gën a tarxiisaat. Loolu lépp lu la ko yóbboo bëri wax. Boobaa nag ku mel noona yàgg bëy yi yéen a xem. Xam ñoo xam ne dañoo yore melow nag, seen béjjën yooya jame rek, ña nga yore seeni paaka, yore seeni ngànnaay, ñetti baat ñeent ñu ne bàyyil ma dama lay suuj. Ñooña ñoo nag yee xem. Am ñoo xam ne dañoo yore jikkooy xar, bañuñ dara, foo leen jubale ñu jëm, dara bañuñ ko. Moom daal loo leen wax ñu ne may ma tuuti ci bopp koñ bi rek, xaaral may sol sama dàll yi doo ma jiitu, jëmuñ fenn. Am ci ñoo xam ne dañoo yore jikkooy mbaam, wéq rek, maanaam teraanga jigut leen, boo leen bañee ñàkk rek teral leen, boo leen defalee teraanga rek ñàkk leen. Loolu jikkooy mbaam la te bëri na ci askan wi. Ji jamono fu mel ni ku ñu waxoon ne dañ solal sa dàll yi nga dem wëri say noon, boo demee seet ña nga sonnoon rek. Koo fi jàngal bu manee xam-xamam ba def ko ngànnaay xeex ak yow. Koo fi dimbale mu ñëwoon fii di def ambila di fanaan ci biti nga fat ko, bu demee ba man dara songu la xeex ak yow. Kon loola lépp jikkoy mbaam la. Mooy boo mu ne sama mbaam mi ma ko bëgg di sang di ko jox dugub, bis boo ko waree tey nga dee de, bu dana la daane jël boo xam ne kenn mësu koo gis. Kon li Yàlla wax noonu rek, wa maa min daabatin fil ardi wala tairin yatiiru bi janaahi illa umamun amsaalukum. Daanaka bari si nit ñoo xam ne jëmmi nit lañ yore, waaye fekk ña nga yore jikkooy mala. Jëmmi nit, jikkooy mala. Kenn ku ci nekk nag mala bu ne ak jikko jëng ca jël rek, boo ko doon jël ba nit ñi jeex daanaka nag. Am ci ñoo xam ne ndeysaan nag jikkooy malaaka lañ yore, ñoom duñ lor kenn, ñu baax na maanaam xam ne jikkooy malaaka, jikko ju tedd na ba ni Moussa Ka ndeysaan ba muy tagg maam Cerno, mu ne cey cey Yàlla jikkooy nit, maanaam cey Yàlla bindam nit jikkooy malaaka. Maam Cerno xuutee naag Moussa Ka, ku mën a way la. Mu ne maam Cerno xuutee naag Moussa Ka, mu ne maanaam maam Cerno Yàllaa ko defal bind nit moo nekk ci moom, mais jikkooy malaaka la yore. Muy daane way wi nag mu ne maam Cerno xuutee naag Moussa Ka. Moussa Ka moo wayoon way yooyu, ku Yàlla may la ci way. Su ko defee kon xam na ci nit ñi nit ñoo xam ne jikkooy malaaka lañ yore, waaye am na ci nit ñoo xam ne jikkooy saytaane, jikkooy jinne, ñi yore jikkooy lu kenn xamut. Kon ilaa umamun amsaalukum du jeex. Yàlla ne maa faratnaa fil kitaabi min shay'in, téere bi bàyyiwuñ ci dara. Suñu baay ju baax Yàlla mayoon ko xikma, muy bàyyi laa ji sëtu, Yàlla na Yàlla yokk leeram, moo daan firil étudiant ya nekkoon lycée technique bañ ko tuddeegul lycée Maam Alaaji Abdoulaye Niass ca Kaolack. Te xam nga étudiant yi moom ñoo fi dàq laajte. Mu firi nag ñëw ba ci maa faratnaa fil kitaabi min shay'in, Téere bi bàyyiwuma ci dara. Ah, benn étudiant laaj ko ne ko waaw, Yàlla wax na téereem bi bàyyiwut ci dara, damay laaj ndax Yàlla indi na sama tur wi. Sama tur wi nag dara la, ndax sama bàyyi ma ko tuddee ren di xar xoo ilimaan. Mu ne ko yow noo tudd? Mu ne ko maa ngi tudd Kuuka, mise Kuuka. Mu ne ko waaw waaw, yow Yàlla indi la watara Kuuka, watara Kuuka jooja ci la la Yàlla indee. Ndax am na ci laaj yoo xam ne maanaam fokk rek xereñ, xereñ mooy tax maanaam nga mën caa génn. Kon nag maanaam yooyu yëpp boo xereñu doo ci mën a génn. Maa faratnaa fil kitaabi min shay'in. Wallazina ña nga xam ne kazzaboo dañoo weddi bi ayatinaa suñ kaawteef yi, summun way tëx lañ ba mënuñoo dégg dëgg dégg ak nangu, wa bukkumun way muuma lañ ba mënuñoo wax dëgg, fi xulumaati ñekk ci ay lëndëm. Man yasha képp koo xam ne soob na ko laahu Yàlla yudlilhu dana sànk ko, wa man yasha képp koo xam ne soob na ko yaj'alhu dana def ko ala siraati mu nekk ci yoon mustaqim wu jub ko ci Yàlla nañ ca bokk. Qul araaytum solo leen ma in aateekum bu leen dikkalee azaabullaahi mbugalam Yàlla aw atatkum wala dikkal leen saatu bis penci ak xayrallaahi ndax ku dul Yàlla tad'uuna ngeen di jaamu di xettaliku maanaam ngeen di xoo in kum ne nekkeen saadiqiin di way dëggu bal li fi nekk iyaahu moom dong tad'uuna moom ngeen di xoo fa yaksifu mu huññi maa tad'uuna li nga xam yéen a ngi koy xooyee ilay jëm ci moom insha bu ko neexee nag la koy def watan saw na ngeen fàtte maa tusrikuuna li ngeen doon bokkaale yépp ngeen bàyyi leen xam ne mënuñ dara bàyyi na loola. Kon nag mën nañoo xeewal foofu bu ñu fi Yàlla indiwaatee ci kartanam ñu dara ak yow ci wala qad arsalna ila umamin min qablika fa axasnaahum bil ba'saai wa darraai laallahum yatadarrauna. Kooku mooy nekk suñ bopp darsu suba ci waxtu wi. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu, defal ñu tawfiix, defal ñu taysiir. Ndeysaanam mbas mi rek ni mu demee tey, Alaaji Moussa Thiam mu nekk tey ci plateau bi ci waxtaan wi, Alaaji Malick Ndiaye, sëñ Abdoul Aziz, Ousmane Ñaan, Mohamed Cissé, demeet Alaaji Dramé, Babacar Mbeng, Aliou Ndaw, Ali Ahmed Sané, Alaaji Keba Ndiaye, ñu ngi sant ñëpp. Ñoom tamit ñu ñëw fi rek xuutu fi ñi nga xam ne ñëpp a bëggoon a ñëw, waaye jamono da nga koy jàppee nim amee rek, ku bëgg a amal ki jamono lu amul coono dikkal la. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.